Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi diin. Kon ñu continué fu nu tolloon ci liggéey bi rek. Sëriñ bi nee na: yansawna layla wa suuda fi qiyaamihim mustaanisiina bi askaarin wa ayaati. Nee na bu guddee ba ñu taxaw di jaamu Yàlla, mooy di julli, seen xel du nekk ci lu may Yàlla rek ak màggam ak bëgg a jot ngërëmam, waaye seen xel du dem ci jongama niki Layla mbaa Soxda, déedéet. Buñ dee jullee, buñ dee sigaroo, buñ dee jàng Alxuraan daal, lum ci mën a doon, Yàlla rek moo nekk ci seeni xol. Fàtte nañ lépp lu bokkut ak Yàlla, rawantina nag jongama niki Layla mbaa Soxda. Hadiisuhum sikuru moxnin naafiin samadin laa sikuru hindin walubuna fil maxaalaati. Nee na seen waxtaan wépp daal mooy tudd Yàlla rek, tudd Yàlla mbaa leneen luy dellu ci tudd Yàlla, ndax yéene ja rek ca lañuy sax, waaye duñu tudd waxtaanu jongama mbaa waxtaanu àdduna. Qawmun bi aslihatin ahdaahum xëhëru xatta xalaw bil masaya wal karamaati. Nee na gaa yu baax leen yoo xam ne not nañu seen noon, te mooy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Not nañu seen noon yooyu ba daldi am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen boroom moo leen ko defal. Arkaanu bayti jamiihel xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayaati. Wilaaya ci boppam, su fekkee danga ko misaale am néeg nigi ab tabax, kon xamal ne am na yenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu. Maanaam daal ak wilaaya, yenti yi muy bëgg wax ci lañ koy amee, mooy fondement ba. Wasalaamu ala man ittabaal huda.